Toroxlu di jooy sunu niw yi fi jóge, sunu doom yi nga xam ni Ousmane Sonko moo leen reylu, ndax moo ne nañu wàcc ci mbedd bi, moom wàccu ci mbedd mi, adjoint wàccu ci mbedd bi, benn membre bureau politique bu Pastef wàccu ci mbedd mi, jël ay nit leen même di leen manipuler, di créer ay affaire, ñu wàcc ci mbedd bi, taal Auchan, taal station yi, toj oto jàmbur yi, lakk oto jàmbur yi, ñëw lakk sama kër, ñëw pour rey ma, rey sama njaboot, yàq suma alal, ndax ordre lañ jot ku ñuy wax Ousmane Sonko. Kon ci bisu deuil national bi nga xam ni ñuy gërëm président de la République bi mu décrété deuil national, maa ngi jaale njabootu ñi fi jógee ñëpp, di ñaan président mu jàppale leen. Dégg naa kii nga xam ne moom moo waral reyante bi, toj bi, yàq bi, taal kër Maître El Hadji Diouf, mu naan président moom moo rey nit ñi, moo leen war a jox ndàmpaay. Président, jërëjëf bi ngay waxee ne da nga joxe ndàmpaay, jërëjëf. Waaye xam nga ne dégluwoo ko bi ngay wax loolu, ndax sa discours dañ ko enregistré avant moom muy wax, une heure de temps avant yow. May gërëm soldaar yi, alkaati yi, gendarme yi nga xam ni ñi ànd ak Ousmane Sonko ti mu xaw a naan seen yuur gi, dañuy ñëw di leen song, te xaw ma luy ndey loolu, parce que nee na ñoom ñoo mën a duma alkaati yi, duma gendarme yi, duma soldaar yi, jël réew mi jox ko Ousmane Sonko. Loolu mënul nekk, du dëgg. Xanaa kay dañoo amul yërmande, jot consigne ci gouvernement bi bu deen rey xale yi, waaye bu ñu demee ba songu nit ba nga nangu fetalam, ah, il faut mu fetal la. Xale yi seen waajur yi téye, seen professeurs yi leen di génne. Am nañu ko ci def, professeurs yi yu rakkaaju di génne seen élèves yi wecc ci mbedd mi. Boo gisee image xale yu ndaw, 10 ans, 13 ans, 15 ans, ba ñu ngi rey sax, xale yu ndaw lañ, ñuy song ay alkaati ba jële ci dee. Xam nga ne loolu ñaaw na. Song ay brigade, ay Vélingara, ay Tamba, ay Dakar, song section recherche Samba Diéry Diallo, caserne Samba Diéry Diallo bu Colobane. Buñ toogee nag di song commissariat Parcelles Assainies, so alkaati di en arrière, di en arrière, ñu naan ñu ngay daw. Presse bu ñu reporté naan alkaati yaa ngay daw, gendarme yaa ngay daw, ñu ngay en arrière, xale yaa ngi ñëw, ñu ngay sànni xeer. Xam ngeen dëgg-dëgg Sénégal liñ fii bayal, li ñuy bëgg a jàllale, musiba naaru laay la. Heure bu ngeen ñàkkalee fayda ñi nga xam ni ñooy tax ñuy nalaw, ñooy tax ñu am jàmm, moo tax suñ jabar yi dem marché te kenn du këf seen pochette yi. Attention, bu ngeen néewale doole ñooñu, réew mi anarchie moo fi am. Te Ousmane Sonko bëgg lu muy anarchie. Nit fitna la, yàgg na ko wone. Nit fitna la Ousmane Sonko, nit fitna la. Bu loolu weesoo, ma gërëm waa Hann Mariste, di gërëm bi ñu tali sama kër ñi ma jàppale, di wax ne man li ma jot ci message ci Sénégal, man xamoon Sénégal nii lañ ma bëggee. Fan yi dañ ma téléphoné, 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 téléphoné. Nekkate man lu ma doon def ci Sénégal yi war naa ko dolli. Nekkate lu may xaru di defaan ñu mel ne Adji Sarr te amuñu ñaar dërëm yu ma fayee. Seen yaay dee bi ñu amee 14 ans, amuñu mbokk bu leen jàppale, ma taxaw jàppale leen, ñu bëgg ma cee rey. Sénégalais yu bëri gërëm nañu ma ci na ma ko doon defee pour Barthélémy Dias. Ñaar dërëm ma mosuma ko lekk ci Ndiaga Diouf bi ñëwoon moo ko rey, maa ko défendre. Bi fi saagee magistrat yi, maa ko défendre. Baba Fall, maa ko défendre ba génne ko kaso. Khalifa Sall, défendre naa ko ba génne ma ci, te seen dërëm mosuma ko lekk. Kon ki am ak ki amul, El Hadji Diouf day taxaw jàppale la, loolu kenn mënu ko weddi. Dërëmu Bamba Fall, maire de Médina, mosuma ko lekk, maa ngi moom ba mu génne kaso. Dërëmu Barthélémy Dias am nay moyen ñaari yoon, mosuma ne maître kat 500 francs bi maa la ko yóbbante, wala sax mu def benn boisson ni mais sonn nga ci procès bi, naan boisson bi. Kon wutuma dara ci ñoom. Khalifa Sall amoon na ko, mosuma jox ñaar dërëm. Ku fi dara ñëwal May taxaw la xasaa défendre la. Kon dañ ma bàyyi ma défendre aussi Adji Sarr wala Bamba Fall war a défendre rek ak Barthélémy Dias ak Khalifa Sall. Ñoom si xëy na am nañ luñ suturloo. Xale bi yaayam dee bi mu amee 14 at, maamam yor ko, mu ñëw Dakar pour lu mu yore ndax baayam amul. Ñu di ko jiiñ ndëmb, tam ko ndëmb, yàq deram. Ma défendre ko tax ñëw taal sama kër. Sénégal yi aw ma seen fay. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, surtout waa Maris, sama jabar Yacine Fall ak man ñoo ngi leen di gërëm, amuñu seen fay, ndax day yéen a gaaw fay taal bi ba musiba bi wàññeeku. Ñu sàcc li ci des, lekk ñam ya fa nekkoon, taal, damm damm store yi, toj rideau yi, da xaxot rideau yi, damm damm photo yi, dagg, damm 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 armoire yi, sàcc vaisselle bi, ñii sàcc ay kaas, ñii ay verre, ñii ay bool. Ñu nga xam ne nag nit ñi sonn nañ lool, président jàpp ci. Ñii sonn nañ trop, ñii Ousmane Sonko taxu leen a jóg. Dañoo nekk occasion pour taal dëkk bi, nañ pour dee ci géej gi, genre yooyu la, ndax amuñ benn ndeysaan yaakaar. Kon boog yokkal yaakaar bi ci xale yooyu nga xam ne Ousmane Sonko te dox ci seen kanam maayin, wane ne moom moo nekk ak ñoom te waxul dëgg, amul yërmande, dafa leen bëgg a utiliser, nax leen, këf réew mi, sàcc réew mi, sàcc pétrole bi. Ci kaw loolu man porté naa plainte. Plainte bi nag bind naa ko ba pare, mais damay nekk procès verbal de gendarmerie bi, constat bi, boole ko moom jox ko procureur. Te man médiation du ma ko nangu. Matar Gueye bu lay booy wagga ni li ma bañoon médiation Adji Sarr tax lépp këpp sama kaw, jërëjëf. Waaye man nit de principe la. Juge yi ak procureur yi dañ leen fay weer, dañuy liggéey, dañoo waat. Ñu ne dañu bàyyi fële, wut ay imam ñu ñëw nii boobu, ñoom ñooy àtte diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Lu bees, Ousmane Sonko du nit wala malaaka la. Chaque jour tribunal àtte Diourbel, Kaolack, Dakar, Vélingara, te du am médiation. Mais parce que Ousmane Sonko la rek am ñuy parpari tiit tapet. Lan la? Lan la? Ku faale Ousmane Sonko mooy kan? Ndax booy nga xam ne ñu may saaga, ñooñu nga xam ne saan dama leen a yërëm. Bi nit ñi di liggéey bëgg a tekki, ñoom ñuy liggéey pour saagal waa jooju. Moom sax dafa doon bañ loolu ne bu dee liggéey, ah lii du liggéey, lii liggéey ñàkk jom la. Waaye toog daan Sonko ko yor, yow doo ko jéem a yor. Yow sa baay jur la sa ndey pour nga tekki, nga naan Sonko ko yor, doo ko yor. Yow yaa ñàkk fayda. Boo lee réseaux sociaux yi ñu ngi may saaga, xam naa ne amuñ jom. Man ma costume rafet bu jar ay millions, cravate nice, gaara sama oto bu neex, ñu tojaat kër gu rafet, ñu toj ko. Yéen loolu ngay bëri da toj ay kër. Yàlla na ma Yàlla atte yéen. Yéen tekkiwu leen dara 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 lu may di saaga Sonko, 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 mel dañu liggéey seen bopp yi. Xanaa na ngeen naan ndox mi lim def ci ndox ak guerre bi. Nekk leen nit, yeewu leen, dem leen liggéey. Saaga du liggéey. Te ma seetlu loo xam ne gars yi damay ci attirer seen attention. Avant Sonko di am, Sénégal xamul saaga. Sénégal di mbayewul ku saaga.